بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله. كمال الكمل بعد كماله. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi nga xam ne moo mottali mbooleem ñi Yàlla yónni, moo matal itam mbooleem ñi Yàlla yónni, ndax mat gi tasaaroo ca gaaña. Moom rekk moo daje ci moom ba tax moom dong di waaja. Di gërëm bu baax, di sant mbooleem sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci darsu bi. Te itam ñu ñaanoon ne naa jéem a def tuuti as waxtaan, ñu jëmee ko ci li ñuy tuddee ragal Yàlla. Muy waxtaan woo xam ne doonte itam sax ñi ko gën a jagoo waxtaane wuñu ko, waaye ñu seet ñi nga xam ne sax seen xam-xam xóotul, soriwul, ñu sant leen ko. Alhamdulillahi, ñu ngi ci sant Yàlla rek sax nag, ndax itam li tax ñu di ci sant Yàlla mooy ne l'islam dana wax ne di sant itam, ndax ki nga sant bu paree nga déglu ko, te su yàqee nga defaral ko ko, dana andi ak jàng ci moom. Ndax xam naa ne ci ñi mu jëm du pour waar leen, waaye pour sax ñoom ñu déglu, xam ne kii mi ngi jéem waaye mënagul. Kon ci biir loolu maa ngi wut ngànta di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a koy déglu, su ngeen ci gisee ay rëq-rëq ci damma damma, ngeen xam ne ki doon wax dafay jéem te mënagul, ngeen ñaanal ko Yàlla mu mën te ngeen jubbantil ko ay njuumteem. Thème bi ñuy waxtaanee nga xam ne moo tudd ragal Yàlla. Ragal Yàlla, bala ñu koy wax dañuy wax ñan ñoom ñooy woote woo ak ragal Yàlla. Ndax boo doon xaaj ñi ñu tuddee jullit te ñoom lañu wax ne ñoo ragal Yàlla, boo doon xaaj xaaj yooyu danga ci fekk ñetti xaaj. Am na ñu ñuy tuddee muslim, mu am ñu ñuy tuddee mu'min, mu am ñu ñuy tuddee munafiqun. Muslim mooy ki nga xam ne tere suñu borom yi bawul yépp, am na yu mu ciy def, am na yu mu bàyyi. Kooku mooy muslim. Mu am ki ñu tuddee mu'minu billahi, mooy ki nga xam ne mboolem li suñu borom tere da ko bàyyi, yi suñu borom digle ma ngi def mboolem yi mu man. Mu am bu ñuy tuddee munafiqun, nga xam ne moom bokkul ci benn, te itam foo ko fekk mënoo ko fa génnee. Boo ko fekkee ci biir ñi ñu tuddee muslim doo ko fa génnee, soo ko fekkee ci biir ñi ñu tuddee mu'min billahi mënoo koo génnee. Mu nekk muzabzabi. Yal na nu Yàlla musal ci boobu, moom itam dafay woote ak ngëm Yàlla. Su ko defee ñetti xaaj yooyu ma tudda ci tàmbali bi, nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom wax na ne gëm na Yàlla.
Bi mu gëmee Yàlla nag, moom bi nga xam ne moo mujj di munafiqun, mboolem la muy def yépp ci ay bët la koy def, muy bëti nit ñi. Su wéetee dootul def dara ci yooya. Yanu nu Yàlla musal ci boobu, ndax loolu du gëm Yàlla. Mu am bi ñu tuddee mu'minu billahi, mooy ki nga xam ne ku taqoo la ak mboolem ndigali suñ borom yi, waaye ku sori la itam mboolem tere suñu borom yi. Kooku mooy mu'minu billahi. Mu am na ki nga xam ne moom la ñuy tuddee muslim, muy boo ko doon firi booy boo ne mooy daanaka jullit bu xaw a woyof, mooy ki nga xam ne yi suñu borom tere am na yu mu baax, waaye am na yu muy def. Yi suñu borom digle am na yu muy def, waaye am na yu muy tere, yu muy bay. Su ko defee nag, ñooñu xaaj yooyu ñoo jëm ci wàll gi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee. Lan mooy jullit? Jullit mooy ki nga xam ne dafa gëm Yàlla ci wéet ak ci wéttiliku. Lan mooy ragal Yàlla? Mooy ki nga xam ne ragal na Yàlla ba mbooleem li Yàlla tere taxaw na laata mu cay yegg, li Yàlla digle itam ma ngay jéem la mu man pour def ko. Kookoy ki ragal Yàlla. Mooy ki nga xam ne gëm na li mu gis, waaye gëm na itam li mu gisul, mooy gëm na bés pénc. Waxtaan wi daanaka duma ko tënk sax ci aaya yu bari, duma ko tënk itam ci ay hadis yu bari, waaye danaa fexe ba ñu jéem koo dégg ci ay aaya yu néew ak ay hadis yu néew. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci téeram bu tedd bi ne: alif lam mim salikal kitaaba la rayba fi hudan lil muttaqin. Muttaqin mooy ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla. Ñooñu la wax ne Yàlla ne moom daal téere bii nga xam ne mooy alquran, benn sikk duñ ko ci gis ci alquranul karim. Waaye ñan ñoo dul gis sikk si? Mooy ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla. Ndax ku ragalul Yàlla, téere bii amul sikk, danga ko jéem a sikkal. Ma ne ñooy ñan? Ma ne mooy allazina, ñi nga xam ne yuminuuna, gëm nañ, bil xaybi, ci lu fadd. Ki ragal Yàlla mooy ki gëm ne dañ ne ko àllaaxira am na, mu gëm ko. Ñene ko itam dekki am na, mu gëm ko. Ñene ko bu ëllëgee danañu siise say jëf yu baax ak yu bon, mu gëm ko. Kooku mooy ki nga xam ne dana taxawal julli, te it li ko Yàlla wërsëgal ma ngi cay dundalee. Loolu ma wax suratu Baqara la nekk, aya 3 ci suratul Baqara. Ma ne kooku mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla, mooy wërsëgam yi ko Yàlla jox ma ngi koy dépassoo fa Yàlla waxoon na ko dépassé. Ma ngay taxawal julli itam ca waxtu ya Yàlla wax ne na ko taxawal julli. Kooku mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla. Ma ne ki gëm Yàlla itam nag mooy ki nga xam ne dana melowoo melokaanu jullit, mooy melokaan wi Yàlla wax ne na ko meloo. Dana dal ci waxam, dana teey itam ci ay jëfam. Lépp loo xam ne lënt na ko, dana ko laaj, wala moom loolu ko lëntul mu taxaw ca ba xam lu ca suñu borom wax. Mooy ki gëm Yàlla. Su ko Yàlla teree mu bàyyi, Lu Yàlla digle mu nekk ca loola, ko kay ki ragal Yàlla. Baatu taxwaa nag, ragal Yàlla rek, ragal, ndax ki nga xam ne dañ koy ragal, baatu ragal Yàlla mooy jaamu Yàlla, moom mooy jaamu Yàlla la ñuy wax rek ragal Yàlla. Ittaqullah mooy ragal leen Yàlla. Waaye mu firi itam ne gëm Yàlla, ne ku gëm Yàlla mooy ki ko ragal. Yonent bi Yàlla yónni woon ci nun di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla njëkk a wax ne ko yow de gëm nga, ñi ànd ak yow yépp it nag gëm nañ, muy amana rasulu bima unsila ilayhi wal muminuuna kullun amana. Ne ko yow gëm nga li ma wàccee ci yow, mooy alquran ju tedd ji, gëm nga itam ne yow Yàlla la yónni, ndax baatu rasul boobu mu ko andil, nga xam ne moom moo njëkk a gëm boppam. Bu ko defee jullit ñooñu itam ñépp ànd te di gëm suñu borom. Lu tax ñu war a gëm Yàlla moomu nga xam ne moom moo def luñ ko gëmee? Ndax Yàlla wallazi xalaqakum, Yàlla nee na man maay ki leen bind, lu yewuma kenn. Ki nga xam ne nag dama ko bind te luyewuma ko, kooku war naa gëm ne man mii am naa, man la war a gëm. Mu wax ba tey ci alquran ne wa ma xalaqtul insa wal jinne ila an yabuduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, ndax man Yàlla maa bind ñépp te luyewuma kenn. Bi ma leen bindee ba pare te luyewuma leen itam nag, dama leen a andi fii ci kaw suuf pour ñu jaamu ma. Waaye bi ma leen di andi ci suuf itam, dama leen a préparel suuf si. Bi ma leen préparé suuf si ba ñu mën cee dund, ma def fi mboolem xeet yi nga xam ne soxlawoo nañu ko, def fi lépp li nga xam ne itam moom moo aaju ci seen ak dund. Ma fexe itam ba suuf soosu ma yaatal ko ci ñoom. Waaye itam nag boo loolu bi mu yaatoo ci ñoom itam, wax naa ne lu mu yaatu yaatu ak lu dund gi na tax na tax nañu fàttali ne itam lu jeex la, ndax ñoom ñëpp dinañu dellu si ci man. Mu wax ci alquran ne huwa allazi ja'ala lakumul arda salulan famsu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nushur. Suratul Mulki la ne, aaya 15. Mu ne man Yàlla maa def suuf si, ma defal leen ko muy ab lal, wala ma defal leen ko muy ab dënd. Ma ne na ngeen dox nag ci wàlli suuf, dox leen ci mboolem wàll yi, waaye itam nag lekk leen mboolem wërsëg wi ma leen di génneel ci suuf itam ngeen di lekk. Waaye itam nag na ngeen ba xel ne da ngeen dellu si ci man, ndax yéen ñépp yéen lay bokk fang nga ngeen dellu si at ci man. Yaa ayyuha lazina amanu nag, ñi gëm Yàlla, baatu lazina amanu boo koy seet ci alquran nekk na 33 yoon. Yàlla di woote rek gëm ko, Yàlla di wax ne nañ ko gëm, moom lañu war a gëm. Lu tax ñu war koo gëm? Hadis bi dafa wax ne, nga xam ne daanaka sax ñetti hadis yooyu rek lay basé wu, te ñett yépp ay bokk itam, ñoom ñépp di ñetti man kaana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man kaana yuminu billahi, képp koo xam ne gëm nga Yàlla wala ragal nga Yàlla, Wal yawmil axirati, ak bés bu mujj bi, mu ne fal yaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm bés bu mujj bi, na wax aw yiw, te bu yiw jeexee mu noppi. Maanaam aw liyasmut, waxut mu wax yiw wala mu noppi, déedéet. Kon bu boobaa dafa mel ni yiw noppi ñoo yem, wax yiw ak noppi ñoo yem. Waaye déedéet, dafa ne na wax aw yiw, te bu yiw jeexee leneen nekkatu fa, kon na noppi, ndax yiw jeex na, lu ñu waxati duutul baax. Mu ne na wax aw yiw te noppi. Mooy hadis bu njëkk bi ci gëm Yàlla. Beneen bi ci des dafa wax ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fala yusi Jaara. Mbokk yi, Yonent bi tedd bi dafa wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm ni itam dekki am na, te ki gëm ragal Yàlla moo gëm ne dekki am na, bu mu lor mukk dëkkandooram, ndax dëkkandoor diis na. Yonent bi wax na, nee na Jibril musul dañ di ma dénk ne ma: Muhammad, defal ndànk ci dëkkandoo. Nee na ba ma joortu ne dëkkandoo bu dëkkandoo moromam génne àddina dana ko doon. Dëkkandoor nag yaatu na, mooy ki nga bokk ak diine ak ki nga bokkul ak diine yépp ci dëkkandoor lañ, kenn ku nekk jox ko àqam. Ñoo ñëpp ay dëkkandoor lañu, fexeel ba xam kenn ku nekk na ngay dëkk ak moom, bu ko lor. Ndax jullit dëgg ko ragal Yàlla mooy ki nga xam ne ñi ñi mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam. Kon bu ko lor ci ay àqam, bu ko lor itam ci ak dëkkam. Su fekkente ne dafa sonn war a noppaliku, yëgal ne dëkkandoo bi war na noppaliku. Bu fekkente ne itam dafa xewle, nga xam ne xew li bëgg na la caa gis itam, nga dem mu gis la, ngir rafetal seen ak dëkkandoo, ndax kenn ku nekk am na àq ca moroom ma. Su feebaree nga seetsi ko, bu amee naqar nga dem bokk ak moom naqar wa. Ndax góor gi kat dafay wax ne aw yiw bu ko ñépp xëccoowee muy musiba, waaye bu ko ñépp bokkee muy yiw. Musiba nag bu ko ñépp séddooyee mu mujj soppaliku di yiw. Kon bu amee naqar nga dem bokk ak moom naqar wa, bu amee yiw itam nga ndokkale ko ca yiw woowa. Loolu itam bokk na ci àqi dëkkandoor, ci ragal Yàlla la bokk. Beneen bi ci mujj ci hadis yi mooy ba tey yonent bi dafa wax ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri wal yawmil axiri, man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Na teral ganam, te teral ganitam ci ragal Yàlla la bokk. Ndax itam Yàlla moo wax ne nañu koy teral. Gëm Yàlla nag moom mooy li nga xam ne gëm nga, ni ma ko tuddee, lu faddu ak li feeñ. Jafe na nag, ndax gëm li faddu ba ci ay yonent jafe woon na ca ñoom, waaye ab jullit na gëm ne war na gëm li faddu ak li feeñ. Ma Ibrahima ma ngi wax ak suñu borom ne: is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuxya al mawta, qaala afalam tu'min bi, qaala bala walakin yatma inna xalbi. Ma Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa wax Yàlla ne ko: Yàlla won ma nooy dekkalee ku dee. Yàlla ne xanaa dangaa gëmut. Gëm naa ko, waaye sama xol mooy trampale, sama xol mooy sikk ci dee ak dekki. Yàlla ne tey ma won la ko, ne ko xush arbaatun min atuyri, ne ko jëlal ñeenti picc, nga jël picc rendi ko, daggit ko, jël yàpp wa ak dunq ya milaase ko. Ñeenti xeer yi la wër, xeer wu nekk nga jël saam teg ca, te jël bopp picc ma waat ko ca turam. Da nga gis ne picc yépp danañ la delsiwaat wuyul si la di indi picc yuy dund. Ba ma Ibrahima defee loola, jël na picc ya. Picc yi mu jëloon nag sax, boroom xam-xam yi dañ ci wax ne ku yor seen jikko sax doo mën a yegg ci suñu borom. Mooy picc mu ñuy wax baaxoñ la woon, ak picc mu ñuy wax njàmm jóob, ak picc mu ñuy wax tan, ak picc mu ñuy wax ganaar. Ñeenti picc yi la ma Ibrahima alayhi salaam jël, daggit leen yàpp wa ak dunq yi milaase ko, woowaat leen ñoom ñépp ñu dellusiwaat, ganaar di ganaar, njàmm jóob it dellusiwaat di moom, ba picc yépp mat. Seen jikko nag moom mooy duuloon jikkoy picc ya taxoon sax mu jël picc yooyu, waaye li ma bëgg a wax mooy ci ragal Yàlla, te itam ku ragal Yàlla bëgg na àgg ci suñu borom. Moo tax ñeenti jikkoy picc yooyu danaa ci tudd, bu ko defee kenn ku ragal Yàlla ku nekk moytandiku ñeenti jikkoy picc ya. Mooy picc mi ñuy wax xir, ku ragal Yàlla, picc mi nga xam ne dafa xir, afwan, muy baaxoñ, dafa xir. Ku xir nag léegi nga tàmbalee jël alali jaamur, te ragal Yàlla du jël alali jaamur, te kuy jël alali jaamur loo yor riba la, te kuy lekk riba du yegg ci suñu borom. Kon jikko jooju itam ku ragal Yàlla da koy moytandiku, mooy xir bay jël loo moomut, loolu itam yal na ci Yàlla musal. Beneen bi ca topp mooy ginaar. Mooy ginaar nag dafa yor ñaari jikko, mooy dafa xir, moom itam dafa salte ba pare te xir ci ab sëy. Ndax Yàlla ku sell la te bëgg lu sell, Yàlla ku set la te bëgg lu sell. Koo xam ne fu mu toll ku tilim la, ruuxam du yegg ci suñu borom. Kon itam koo xam ne fu mu toll itam ma ngay jaxasoo, du am benn jamono bu mu wéetal suñ borom. Wolof yi nee na sëy ba sax bu bari baaxul, ndax ku yor wanag te fajar gu jot nga sangu ca, balaa yàgg ñu yóbbu la sang la. Bi ci des nga xam ne moom itam mooy bi ñuy wax njàmm jóob. Njàmm jóob itam képp ku gëm Yàlla du yor jikkoom, ndax dafa añaan. Te ku añaan nag wolof firi na ko ne ko añaan du dañ di añaani, ndax dépassam du doy, day dox rek di añaani. Mooy ñooñu yor seenu kudd rek ne maa mën a war. Nga fexe itam ba yor li ñuy war moo gën rek nga topp ne maa mën a war. Tabarakallahu, kooku itam dafa añaan, te nag ku añaan du nekk ab sang. Bi ci mujj ci picc yi nga xam ne moom la ñuy wax tan. Tan nag dafa rëy, te ku rëy nag da nga réer, ku rëy itam da nga diig ca safara. Ndax ku rëy moom dafa nekk jikko yi suñu borom, moom rek moo yeyoo rëy, ndax moom rek la ak nguuram dul jeex. Moom dong itam moom ñépp te kenn du ko moom.
Mooy buur bi nga xam ne am nguuram tàmbalewul ci baadoole te du dellu ci mbaadoole bu mukkati. Buur boo fi gis kenn la woon ci baadoole yi, ñu toñ toñal ko ba xëy def ko buur, waaye dana xëy delluwaat di baadoolo. Kon rëy it lañu koy andi, mën naa am wërsëgu àddina dana dem ba jëy nit ba mu rëy ba defe ne moom bokkutul ci ñi mu ànd ak ñépp, mukkut ak ñoom dara. Wërsëgu àddina dana andi itam mu dem ba nga xam ne duutu nawloo ay mbokkam, loolu rëy na. Waaye mu xam ne ñi ko ëpp doole amoon nañ fi ak ñi ko gënoon a rëy ca loola amoon nañ fi. Alxuraan di wax alam tara kayfa fa'ala aadun. Niti aat ñi nga xam ne rëyoon nañu ba demoon nañu sax ba yeggoon doon yent montagne yi daan ko def ay kër, ndax gratte-ciel yi am ci États-Unis ak fu dul foofa, ñu bari dañuy defe ne yi ñu ngi doog a am, te alxuraan di wax ne yu ko ëpp amoon nañ. Ndax Samuuda mi daan na yett ay gratte-ciel yu rëy a rëy daan ko dëkkee, ak Firawna mi nga xam ne itam àggoon na ci nguur ba woote woon ne mooy Yàlla. Ñoo ñëpp ñu rëy lañu woon, te tey Yàlla nee na nettali nañ leen ci alquranul karim. Mbokk yi, ragal Yàlla mooy fexe ba nga xam ne sa jikko yépp, say arakaat ak sa yëngu yépp rek, lépp mu nekk ci di xalaat suñu boroom bi, di jaamu suñu boroom. Mboolem digley suñu borom yi nga taxaw ci def ko, mboolem tereem yi nga taxaw ci bàyyi ko. Nga xam ne nit itam mën na fexe ba nga xam ne ragal suñu boroom, ndax damay wax ne ki nga ragalul te jamono bu ko neexee jël si la, te it mu am sañ-sañ ba, kon nit war na ragal ki ko moom, ndax kooku rek moo am sañ-sañ ci moom. Nit du moom boppam. Léeg-léegi nit fëgg dënnam ne maa moom sama bopp, lu ma neex ma def, waaye na ko wóor ne bés a ngi ne moomuloon boppam bu ragalutoon ki mu waroon a ragal. Ndax kat nit mën na fexeel boppam lu mu dundee ren ba déwén, waaye mënul fexeel boppam dund ren ba déwén. Ki nga xam ne mënoo fexeel dundal sa bopp, mën nga fexee dundal sa bopp ren ba déwén ci wàllu wërsëg, di ko faggul sa bopp. Te sa ruug gi nga xam ne ma ngi nekk ak yow, te bés bu ruuga dañee nga ñàkk aw tur, ñàkk ay palaas, ñàkk ay kër, ñàkk lépp loo amoon ci moomeel, nga xam ne ruu googee ki koy rocci, nga xam ne heure bu ko neexee rocci ko, jamono ju ko neexee rocci ko, kooku ragal ko dong nga war. Mbokk yi, kooku lañu war ragal, loolu mooy ragal Yàlla. Te ni ma ko waxee, nit mi mën a fexeel boppam lu mu dundee ren ba déwén, te mënul fexeel boppam dund ren ba déwén. Nga xam ne doomu aadama li ko jig rek mooy mu jaamu suñ boroom te ragal ko. Li ko jig itam mooy mu topp suñu boroom, ndax xam ne ci loolu rek lay mujj. Te nit ki bu ragalul Yàlla ba wuy ji ko, ndax dundug nit lu mu yaatu yaatu ak lu mu gudd gudd, su fekkuloon mu ragal Yàlla, bés bu duggee bàmmeel dana rëccu lu mu doon dundee. Ndax wax naa ne dundug nit ci ñetti rëdd dong nga lay mujj. Gis nga kër yu bari yépp moo ko moom, ñu rëdd benn rëdd. Ne gis nga njaboot gi taxaw yépp itam moo leen jur, ñu rëddaat muy ñaari rëdd. Ba ko ñetteel ñu ne gis nga fii lañu ko suul, muy ñetti rëdd yi dundug nit fa lay jeexee. Kooku nag bu ragalutoon Yàlla, nga xam ne ci ñetti rëdd dong la ak dundam di jeex.
Alimu Misra bi, waa Misra dañ ko waxoon ne ko waar nu. Ma ne topp leen ma, ñu topp ko, dëkk bi yépp wëq wuti ko, mu dem ca armeel ya. Bu mu ñëwee ba taxaw ca armeel yi, jàkkaarloog dëkk ba, mbooloo mi yépp topp ko. Ma ne ñi tëdd fii ñan la? Ñu ne ko ay néew la. Ma ne sato yële ngeen di seen ca dëkk ba ñoo ko moom. Ne asi qusurukum wa asi quburukum, seen sato yaa ngee ngeen di seen, waaye seen bàmmeel yaa ngi. Dal di ne dox leen dem. Loola doy na ak waar, mbokk yi. Loola nag bu nekkuloon ragal Yàlla, nga xam ne lu fi nit moom dund tax mu moom ko, bu dee jotee mu ñàkk lépp. Te kooku nga xam ne mooy dogal dee ci doomu aadama, nga xam ne moom rek la ca sañ-sañam yegg, moom moo dénkaane ne nañ ko ragal. Ni ittaqullaha, maanaam sax ragal Yàlla, su ko nit defee dana ko jural njëriñ yu baree bari, ndax dana fekk ki jàng, Yàlla nee na ko na ragal Yàlla, Yàlla jàngal ko. Ki wut wërsëg, Yàlla nee na ko na ragal Yàlla, Yàlla jox ko wërsëg. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Kon ki jàng na ragal Yàlla, Yàlla jàngal ko. Mu wax ni kii wër wërsëg itam na ragal Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqu min haysu la yastasib. Nee na kii wër wërsëg it sax na ma ragal, su ma ragalee man Yàlla ma wërsëgal ko wërsëg woo xam ne moom ci boppam sax yaakaaru ko woon, moom ci boppam xaaru ko woon. Mbokk yi, maa ngi jéem di conclure, di tëj li ma doon wax, ndax waxoon naa ne dama doon jéem ci thème bi, donte itam mënuma ko. Wolof dafa wax ne ku sañu la bañ saña nangu. Maa ngi sàkku njéggal nag ak di wut ngant, di wax ne wax ji ñett rekk laa doon waxal, te su ma yeboo sax def ko ñaar, ndax ñett yi ma doon tudd mooy ne kuy wax kat bu ne ñett ngay waxal, mooy ñi nga raw ak ñi la raw ak ñi nga tolloog aliwa. Ma bëgg a wax ne benn bi sax daanaka amu ci, mooy ku ma raw moom amu ci man, ndax ñépp ñoo ma raw. Kon booba moom bu ma yeboo man dindi ko, ndax ne ñaar lay waxal. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a raw te itam wax dëgg Yàlla di suñuy kilifa, jombul na seen dënn dana rëcc, ndax bu ngeen déggee li jaaduwul foog seen dënn rëcc, waaye noo ngi koy jéggalu te it di ñaan ngeen daal di nuy wutal ngànt rek, daal di nu koy defarataal ba mu baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo tolloo aliwa yi, ñoom itam ñu ngi leen di jéggalu, ndax ñoom it foog seen dënn rëcc, ndax la ñu xam ñu ñëw waxee ku lu wuteeg nañu xamee woon dana rëccal seen dënn. Kon ñoom itam ñu ngi leen di jéggalu ca loola, ñoom itam ñu wutal nu ci njéggal. Ñi nga xam ne amuñu sax te bu amoon kon ñu jéggalu leen, mooy ñi nga xam ne yaakaaroon ne noo leen raw, ñooñe itam ñu ngi leen di jéggalu, ndax bu ñu déggee te defe ne noona la, ndeke du noona, ba ñu jëfee ko itam, ñoom itam ñu ngi leen di jéggalu ca loola. Di gërëm ñépp, waa darsu bi yépp nag di leen di gërëm, di dalee ko ca bopp ba ba ca ka ca mujj dugg, ci bés bu nekk itam am ku ci dugg. Yàlla mi nga xam ne mooy leeral te lu mu leeral dootu lëndëm, yal na ko Yàlla leeral. Yàlla mi nga xam ne itam mooy jotali, yal na jotal wax ji ak li nu ci jéem, donte itam mënuñu ko, waaye mu nekk loo xam ne tem la woon bu ñu sàkku ci nun, muy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ci Bu ma ko waxtaanee ba tëj te ñu ci weeru koor, danaa ci tudd ñaari baat te tëj ko. Baax yépp itam weeru koor itam Yàlla nee na danaa xam ñi ci ragal, ndax bi mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ragal ngeen ko, kutiba alaykumu siyaamu, farataal naa ci yéen koor. Ñene ndax nun rekk Yàlla? Ma ne déedéet, ak ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Ñooñu itam xeet yu njëkk yi farataal naa ci ñoom koor. Lu tax ma farataal ci yéen koor? Ma ne ndax ngeen ragal Yàlla, la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon ndeke koor dana tax jullit bi ragal Yàlla, ndeke koor dana tax jullit bi di fàttaliku suñu boroom. Koor mi nga xam ne bu nit ki ragalutoon Yàlla du ko mën a def, ndax koo xam ne da nga wéet te itam yor sa yépp yi nga xam ne yu ñuy lekk la, nga ragal kenn, mooy nga gëm ki nga gisul. Bi nga ragalee kenn ba tax na loolu yépp nga dal di koy xañ sa bopp ci bànneexi bakkan yaag bànneexi àddina yaag yépp nga xañ ko sa bopp, ndax ragal kenn ki nga xam ne nee na woor leen, te bu ngeen wooree ma xam ne ragal ngeen. Loolu itam ragal Yàlla ci koor danañ ko ci jànge, nga xam ne koor dana yokk ak ragal Yàlla. Moom Yàlla rek moo ko santaane ñu def ko, nga xam ne itam bu santaane wutoon koor, keneen ku ko santaane ku dul moom, waxuma ne ñépp duñ ko def, waaye dana bari ñu ko deful. Ma ne nag kon ci laa leen di waxee ne xamee ne yéen itam ragal ngeen, ndax loolu moom Yàlla loolu la jublu ci nee na woor loonu. Kon loolu ragal Yàlla la. Koor mi nga xam ne nag ndeysaan fa tabarakallahu, ni ko boroom xam-xam yi faral di waxee jamono ju ne, nga xam ne njëlbéen ga di 10 fan yi njëkk ya yërmande la suñ borom def ko pour xeet wi yépp. Yee ca des itam muy 10 fan yee ca topp mu def ko muy njéggal di maxfira. Yeneen yi ca des mu def ko itam muy goreel suñu yaram ca safara. Ñetti xaaj yooyu ñu ko benn bu nekk la ci Yàlla digee, yal na ko Yàlla fay. Benn bu nekk rek la ci suñu borom digee, yal na nu ko fay. Mu fay na ko nu tolloog na mu yem, te bañ na ko fay sax nu tolloog nu nuy jéem a jëf, ndax nun nu nuy jéem a jëf mën na tuuti lool ndax suñu néew kàttan, mën na doye di lool it ngir sunu ñàkk a xam na mu ko bëggee. Waaye moom bu koy fay du ko fay ni nu toll, waaye dana ko fay moom ni mu toll. Ndax itam kenn ku nekk ci ni mu toll rekk lay maye, te itam moomam ay jaamam. Kon nag noo ngi koy ñaan, yal na ko Yàlla fay. Di ñaan itam koor gi yal na bu mu nekk suñu mujj koor, yal na ci Yàlla yokk ay daraja ki yiw, yal na ci Yàlla yaatal ay bunti wërsëg ak bunti maqaama yu yaatoo yaatu. Yàlla defal nu jàmmi biir ak jàmmi bitti. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.